Dikkati naa. Ñaxtu gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci biir Pastef de, diggante loi d'amnistie beeg barki Démboo Njaay Conseil constitutionnel la mu tàbbal nag yenn ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Walf Quotidien naan man gaa yaa ngay ñaxtu, ñaxtu goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay naan man ñaxtu googi dey boo moytuwul dana ñaabar ñaabaree moom Conseil constitutionnel ci boppam daal di tàbbal géej fa yàllaaxu. L'Observateur naan man laataa loolu mbiram na ci réew mi. Ma ne ko lu mu yéen kaay Futurs Médias bi naan man toogal te déglu rek, ma xamal la ni day réew mi dina yëngu ba maar day taali. Ma nga naan man réew mi nar a yëngu kay. Ma ne ko ay ca bo mu naan man enquête day dina am ci faatu yi nga xam ne amoon na ci réew mi diggante 2021 jàpp 2024. Yéen kaay bi naan man ña ngi ca ñaabar ñaabar yi de, tension ah, ña nga jëm nag ci yëngal gësam dossier yi. Justice nee na saraax ci mbir mi. Yéen kaay baa nga naan man na Kura Fanta Mbay ma ca joojo yaay xëlle defoon ne saraax ci géew bi daal di bokk. Yéen kaay bi naan man lii la justice bu réewum Sénégal fas yéene, nee na saraax nag ci seen bi dugg ci géem bi. Ma nga naan man moom L'Obs, ministre Ousmane Diagne saisir na officiellement procureur général, jébbal ko ab courrier. Boobule courrier ña ngi ko jàpp kay di ko jàllale di ko talale, ma nga yegg ba ca procureur de la République ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru, Ibrahima Ndoye, moom mi nga xam ne nag moom la ñu dénk l'enquête ba, naan kon procureur doxalal na faatu yi leer diggante 2021 jàpp 2024. L'enquête bi nag fi mu toll nii ma nga topp lu ñeent ci infraction yoo xam ne yu mag la daal, bokk na ci crime contre l'humanité, ngir mën a yéeg daal ba ca mbax ndaw la laal nag yuur ga fa nga xam ni fa la mbir ma bàyyi ko yéeg ca haute autorité yu état ya, di ñi nga xam ne yéen kaay baa ngi naan man jamono yu mbir yi am ñoo yoroon ay fonction daal ci réew mi. Mag ma tegal ay photo des victimes, xale yoo xam ne faatu nañu ci manifeste yu amoon 2021 jàpp 2024. Walf Quotidien naan man en tout cas Pastef ña ngay ñaxtu. L'Observateur naan kon saafara ngi juddu de. Tribune yéen kaay naan kon geneen nekkul ci tànki juddu mbaadu, ndax nag modifié na loi amnistie. Conseil constitutionnel naan leen na tàbbi géej, ñu woote auditionné ay magistrat. Conseil constitutionnel tegal leen i condition. Yéen kaay bi naan maan mbaadu loolu lépp nga xam ne dafa nuroog mbéj la wuñu ku jooy papa ndax laa kub tàngal mbaadu nag yaayee jooy doo dem googee dañu koo bëgg a saafara nag seyal Conseil constitutionnel fa yàllaaxu. En tout cas Tribune ma nga naan maan moom Waly Diouf Bodian daal ma nga naan bu nu seyalul Conseil constitutionnel daal mani la ay surprise moom duñ ci jóg ci réew mi. Waaye nag tension ah, jaan day bëri pax bu bëggul faatu ci peel. Yeneen yoon yan lañu am ñoom nguur gi ngir nag lii nga xam ne tàbbi na ca Conseil constitutionnel ñu mën koo fenti ni yoo fente woon tàccu. Vox bob naan maan loo ci manti dégg réew mi moom yëngu na. Affrontement yu mel ni tulleeg maale moo am ca Susum diggante ndaw ya ak gendarme ya. Projet boo xam ni dañ fa bëgg a installer ab carrière basalte moo ko waral. Ndaw yu bëri yoo xam ne ña nga ca village ba nekk ci état de siège, interpellé nañ leen. Ñeneen ña nag ña ngi leen di wër. Collectif ba nga xam ni mooy défendre suuf sa nekk ca Susum ña ngay woo nag ñu régler coow li nu mu gën a gaawe de, ndax loo ci manti dégg jàmm gën ay. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu day koomu réewum Sénégal mbépp la def diggante plan boo xam ni annoncé nañ ko ngir joyanti koomu réewum Sénégal, yéex goo xam ni FMI yéex na ko valider programme bu yees bi, waaye tam capp-cappal nga xam ni def nañ ko dette publique bi fi mu ne daal ña ngi ci loxol Yàlla. Mohamed Dia, expert financier, xam la ci yéene kaay bi naan amul genn redressement goo xam ne ci lu yàggul mën naa joyanti mbir yi. Mbir yi dafa xóotan, moo tax FMI mënul woon sukkandiku ci ñaar ci kàddu yoo xam ne dafa waroo, moo tax it ñaabar ñaabari na. Saytu nag expert ya lan ko digtal te lan ko digtal ci noppam mu jàngat ko. Oh Mohamed naan bor gi bari na waay. Booba Le Quotidien ma nga naan maan 10,006 ci agent ña ngay xaar ci buntu ga nag indemnité de logement bu administration, ña ngay sàkku nag ñu fay leen koppar gii nu mu gën a gaawee. Booba L'Observateur ma ngi may xamal ne lu toll ci 20 ci moissonneuse batteuse la ñu yóbbu woon ci bët gànnaaru réewum Sénégal, te lii ministre Mabouba Diagne moo ko def. L'Obs naan man tension, ginnaaw 20 moissonneuse batteuse googee am na bras de fer gu metti goo xam ne moo ca lalu de, mu dox nag seen digganteeg société bii di Intermac 2012 SL. Ay matériel am ci boppam lañu réquisitionné ci loo xam ne jaay doole la. Yéen kaay baa ngi naan man ca ginnaaw moissonneuse day tension, ndax nag 10 moissonneuse la contrat ba amoon, nguur gi yokk loo leen ko jaarale ko ci ministère de l'Agriculture ngir mu jëm ci 120, ñu matale ko ñoom Intermac ci loo xam ne 36 weer la waroon tënku, te contrat ba nag ma nga jeexoon juillet 2025. Waaye boobaak léegi France daal di xidéem gaaye toog di xaar daal di xaar. Keroog ba ñu ne dañoo lancé waat commande ba, Intermac naan leen tension, ndax boobaak léegi ñu ngi leen di wax ci loo xam ne warloo woon ngeen ko ak ñun. France fa ñu mujjee ak ñoom moom moo di sàkku daar daar ñu réquisition nag 20 ci moissonneuse yoo xam ne ma nga woon ca seeni parking, jël nañ ko yóbbu.
Nañ ko jébbal leen ab arrêté gouverneur goo xam ne mënuñ ca lenn. Société ba nag ma ngay xam leen ni jaay doole dëgg-dëgg moom la Mabouba Diagne, ministre de l'Agriculture, def jëmale ko nag ci moissonneuse gii, te du fi yem, ndax ña nga rañ-roñeek ñoom jëmale fa mbaxana doon benn. Direct News naan maan waxtu woowu kan moo teg loxoom nag ci dossier yii? Ndax nag Sénégal li moom ci richesse profito wun ci, te dañoo joyanti woon contrat yi nga xam ne Sénégal xaatimoon na ko bitim réew. Keroog ba ministre bu yees bi ñëwee lañ ko xaatimoon. Te duwaan barki Dembo Njaay def nay rapport yoo xam ne dafa wane ne ay société minière ñi ngi def naka sudul noonu ba lu toll ci 600 ci ay milliards. Gaa yaa ngi koy saax-saaxee daal ci ay fraude. Boobaak léegi it furaas daal di xidéem, kenn waxatul ca fraude yooyee, kenn waxatul ci dossier yooyee. Waxtu wa nga xam ne ña ngay wër nag di ñaabar ñaabari kay talal loxo ca marché financier bu UEMOA ba, te 600 milliards nekk fii ci fraude ñu waroon ko laaj gaa yi. Quote-part goo xam ne 100 boo jël 13 képp la ci nguuru Sénégal di jot. Loolee 2024 Ngagne Demba Touré bu somi seen naqarlu woon na ko. Laaj ba samp kay tey moom moo di ndax ministre bi Birame Souleye Diop, premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye nag yëg nañu dëgg-dëgg Sénégal li muy ñàkk ci mii nag richesse nga xam ne am nañ ko ci société yu bàyyeekoo bitim réew yoo xam ne daanaka fraude gaa ngi mel ni tulleeg maale ñuy rawale kay. Yéen kaayub des média bi naan man booba ña ngi ca greffe greffier, forum du justiciable la nga naan la ñuy teg justiciable yi metti na de. Nañu nag wax ci lii. Booba taxawal nan ab front goo xam ne gu rëy la waay, front gu mag waay. Njoogu Siise naan man diggante libération bu Lat Diop, bu Abdou Nguer, bu Bachir Fofana, gaay opposition bi teg nan ab front goo xam ne lépp nag ngir libéré leen moo ko tax a jóg. Les Échos yéen kaay naan man nit yu sakkan waay ca diwaanu Ourossogui sàkku nañu ñu libéré nu mu gën a gaawee Farba Ngom. L'Enquête quotidien naan man booba capp-cappal moo xew ci APR, ña nga jël ndaw ña jiital leen. Yéen kaay bi na taale koog Amidou Anne, Marème Thiam Babou, Pape Malick Ndour, Mame Gueye Diop, waaye tam Abdou Mbow. Laas naan maan waxtu woowu insuffisance rénaux yi day ñi nga am jafe-jafe ci réew mi. Yéen kaay bi naan man bàyyee nañ leen seen bopp daal, faj gi mitti lool, moo tax maar day taali daal la ñuy xalaat. Le Soleil yéen kaay naan man booba tourisme local bi day mooy wax ci réew mi. Booba 24 heures ak ma ñëwal ci màggalu Tuubaa gi, ñëwal ma ci Magay Gay ci kàddu yu mu wax ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te dee su ko teggi, ne ma mooy góor nga xam ne moo tabax modèle lu ëllëg. Booba Tribune yéen kaay naan man en tout cas ña ngay waajal màggal gi. Moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke daal ñëwaat na te tere yi nga xam ne defoon nañ ko Tuubaa jógun ca, waaye tam ca la nga xam ne mooy bëgg-bëggay dëkk ba ngir ñu tënku ca. Booba Dakar Times naan maan saafara ay yi nga xam ni moo am ci àddina. Dafa mel ni nag institution internationale yi nga xam ne ñooy xeex guerre yooyee di wut jàmm ci réew mi, mbaadu nag dañoo guddee. L'Observateur naan maan tension ci coowal Kocc li. Mame Boye Diao auditionné nañ ko, doon ko laaj nag lien yu nga xam ne war na koo mën a am ak complice bu Kocc bi nga xam ne jàpp nañ ko ca AIBD. Libération yéeni kaay naan man en tout cas moom DSC ma ngay dajale daal, te bu mbir yi dajaloowee tension, képp koo xam ne jëflante nga ak Kocc bu la boo bañee nelawati. Auditionné nañ ko, libéré nañ ko moom Mame Boye Diao. El Hadji Assane intercepté nañ ko, ab avocat bu mag boo moytul. Yéeni kaay bi naan maan gannaaw benn MacBook Pro boo xam ne 9000 fichier fekk nañ ko fa, yeneen ñaar ci ordinateur yu Kocc ak benn jëfandikoo bànneex fekk nañ ko it ca néegam ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.